أنا العلي لحبيبه فذكر لعل الله تنفع من عقل. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy nee na لما قال مولانا العلي لحبيبه فذكر لعل الله تنفع من عقل. أحاديث خير الخلق moo di sama fondement wa آي كتاب للهداية قد نزل وأقوال أهل العلم لله ngir nga roy bihim faqtadu yéen it جميعا بلا كسل. Ci laa bi la leen yéen réew mi nekkit musalliyan alal Mustafa wal ali ak ña ko daa jëfal salaatan bu tolloog xadrahu inda rabbihi wa miqdaarahu wal ali rabbihi dawil musul ngir ak bëgg muccug réew mi ak ñi ko dëkkee ñëpp di ñaan saa borom loole te bëggit lu leen sagal. Li lee tax ma jóg tey ji di leen woo ahibati ila kulli ma yurdihi ngir wut lu leen musal. Wa ma li araakum gaañi yéen ñëpp ngeen di yéem lu dul dara indallahi yéen yéen a gàtt xel. Ndigal mooy la gën def leen te ngeen bàyyi ay tereem ku def li wa rabbil xalqi doo gis xëdan bugal. A mbooloo mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu nag fa tabarakallahu ci kàddu ARCET. ARCET nag mooy Association religieuse des chanteurs et éducateurs tijanes. Man Serigne Massaw Sow ñu def ma ca bopp ba, ma nekkandi seen président. Ñu ngi leen di nuyu ci turu ARCET. Bëgg jàllale yéen tuuti rek ci ay information ci li nga xamante ne mooy mbas mi nga xam ne tabarakallahu lëjal na àdduna yëpp. Bu ko defee ci kàddu yooyu la ñuy jox ki nga xam ne mooy suñu porte-parole di Alxaaji Abdoul Aziz Thiam mu waxtaan ak yéen mbokk yi. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla boole ñu nangul. Ñi ñëw fii ci jotaay bi teew ngir benn wax boo xamante ne bii wala benn message boo xamante ne bii bëgg nañ koo jàllale ngir soppe yi, ngir xarit yi, ngir am di jàmm yi, ñi nga xam ni ñooy topp ARCET ci seen programme yu ñu mënti am. Ñu jot ndigal ci sunu kilifa di Alxaaji Masow, mu waxoon ni nañu dajaloo, moom mu jiite ko ak man mi nga xamante ne bii maay seen géwél, boole ko ki nga xamante ne bii mooy sunu secrétaire général di Alxaaji Makhtar Boy ak Xaaji Pape Mbenga ak ki nga xamante ne bii mooy Alxaaji Adama Touré ak ki nga xamante ne bii mooy Alxaaji Abu Thill bu Sëriñ Mbay Si Abdoul Aziz. Nga xam ni daanaka bu ñuy teewee teewal nañ ñi ci des ñëpp. Ñu fas yéene yëkkati ay kaddu nag, ay kaddu yu gàtt ngir yëgal mbooloo mi yëpp ni, wala ngir yëgal soppe yëpp ni, incha allahu rabbi, comme ni nga xamante ne bii noonu la ko sunuy kilifa defee, ñu nit noonu lañ ko fas yéene defee. Daan nañu def ay programme yoo xamante ni bii weer wu jot dinañ ko ci amal. Fa tabaarakallahu, dañuy tegandi programme li ñu mësoon a am ba keroog ñuy am nouvel ordre, incha allahu rabbi, bu jóge ci sunuy kilifa. Ndax kat bu sa kilifa defee li war mooy li Haj Masow wax léegi, topp seen ndigal, def ñu nit li nga xamante ne bii moom la ñu war a def. Ndax ci ñaari wàll, bu dee ci wàllu dëkk bi, am nañ sunu kayitu juddu, am nañu it li nga xamante ne bii mooy ndigalu kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo ñu jiite. Kon ci ñaari côté yooyu yëpp ñu taxaw ci ngir mën a arrêté sunu mbooleem manifestation yi ñu doon def, moo xam tuuru wasifa yi la, moo xam programme yi nga xamante ne bii ay conférence la woon te am ñu bokk ci sunu biir doon ko taxawal, ak lu mu mën a doon loo xamante ne bii ARCET daan na ko yëngal. Incha allahu rabbi, fan yi ñi ngi ko tegandi ba keroog ñuy am nouvel ordre, incha allahu rabbi. Bu ñu demee it nag ba jotaat kàddu pour ñu yëkkati ko, dinañu toogaat waxaat àdduna bi yëpp ni jotaat nañu ndigal pour continuer li ñu daan def. Bu boobaa kenn ku nekk di nga ci yëg, wala boog kenn ku nekk di nga ko yëg ni nga ko war a yëgee, incha allahu rabbi.
Ñu ciy profité it nag di yee waa Sénégal yépp ci li nga xamante ni bi xew na fi, mooy feebar bi nga xamante ni bi Yàlla dugal na ko ci àdduna, mu nekk ab balaa boo xamante ne bi mag ñi ñaanoon nañu, kilifa yi ñaanoon nañu, waaye ay ñaan yu sell, ñaan yu set yu ñu jële woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan yooyu nag la ñuy bëgg sénégalais yépp ñu bàyyi ko xel, ndax lu jóg am ñoo xamante ne bi dinañ ci profité wanewaale ci seen bopp. Ñi ngi séddale ay ñaan yoo xamante ne bi ci WhatsApp bi, boo ko xoolee ba xool daanaka la ca biir, boo ko joxoon ab sëriñ daara pour mu liiral la ko sax dina doon problème, ndax ay tur la yu kenn xamut. Tey fii yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam yu leer la, yu wér la, yoo xamante ne bii buñ ci jaaree ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mën nañoo teggil natt woowu ci sunu kaw. Ñi ngi ciy profité it nag di ci waxaale li nga xamante ne bii mi ngi xew ci wàllu karaw googu ñuy wax ni mi ngi ci biir Alquran. Képp koo xamante ne bii ndongo daara nga, yàgg a toog ci daara, yor téere di jàng, rawatina nga am téere bu bees, na nga koy fonke, boo koy ubbi di ëff ak a fomp, noo def da nga ca gis karaw. Ñi ngi koy wax nag di ko askanale kër goo xamante ne bii ñoom ci seen jëmmi bopp yónnee nañu ay vocal ak i message yoo xamante ne bii pour wax ni nit ñi na leen nañ leen génne ci coowalu caaxaan yooya. Kon tabaarakallahu, ñu nit sunu baat ci dëkk bi comme am nañ ko fi, ñu am sañ-sañu wax ni Sénégal yépp nañ ci bàyyi xel te dellu ci li nga xamante ne bii moom la ñu subhaanahu wa taala sant, mooy tàllal ko loxo ñaan. Bu ko defee, incha allahu rabbi, la ñu ko ñaan ak la ñu bëgg lépp dinañu ko defal. Ñi ngi ñaanal àdduna, di ñaanal Sénégal, di ñaanal sunu réew, di ñaanal surtout fii nga xamante ne bii fi la ñu dëkk muy Géejawaay. Yal nañu ci Yàlla musal comme ni mu musalee mbaam ci Tabaski. Incha allahu rabbi, yal na Yàlla teggi balaa bi comme moom moo ñu ko teg, te balaa bi jaam la comme ñun. Yal na ko Yàlla teggi comme ni mu ko tegee woon ci jàmm, yal na ko teggi noonu mu jeex ci jàmm. Képp ku ko am, ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla teggil la ko. Képp ku ko amul, ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla na la ci dégg doy. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولم نظم.
صليا يا
إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في أي مصطفى. وصليا يا إله، وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم. ليا واو واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.